Aouzu billahi samil alim min asheytaani iblisi rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa alana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallim. Mbokki jullit yi, gannaaw bon santaate suñu borom subhanahu wa taala, ñoo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal, di dellu di jaajëfal borom Tuubaa mi nga xam ne moo tax tey ñu taal ko, moo tax tey ñu mën ko, moo tax tey ñu am ko. Di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa Ibnu Cheikh Mamadou Bachir mu yàgg fi loolu te gën a wér. Ci noonee ñoo ngi yeesal sunu gëm, sunu wóolu, sunu jaayante, sunu doylu ci Cheikh Abdoulahi Bamba Sarr, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te gën a wér. Leen fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak Talibé TV ak macha Allah seen xarit Thioune Bëgg Bamba ci seen émission jotaayu xasida. Jotaayu xasida nag, yaakaar naa bu ñuy waxtaan, bu ñuy wax xasida ci yoon bi, sunu xel ñëpp dana daj ci jàmbaari Sëriñ Tuubaa gi di Serigne Moustapha Badiane Sindidi. Sang bi, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyanteeg ñiy seetaan.
Jërëjëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu santee Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant bu baax a baax ki ñu Yàlla subhaanahu wa taala booleel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy Cheikhul Qadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, amin. Di sant ki tax ñu xam nan la ñuy liggéey la sëriñ ba am ngërëmam, muy maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi, amin. Nuyoog lislaam bi nga xam moo gën a jote te gën a mate te gën a rafet te gën a sell ci bépp xeeti nuyoo, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan sun borom bi dara tawul, Yàlla mi nga xam ne laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir, sun borom bi nga xam ne iraadatoom ak qudratoom ñoo lëkkaloo, lu mu namm mu am, mu innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ñoo ngi koy ñaan mu rusuñ ci jëmm Cheikh Mouhamadoul Muntaqa bi, gën ñu ko fi yàggal lool ak wéral ko lool, ba lépp lu mu naalal maamam mu yeggal kaak sagoom te am ci ngërëmam, ñu ànd kaak moom te am ci tawféexam. Noonu lañ ci it tege xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Modou Mbend Fall, di ci teg it sunu sëriñu bopp sëñ maam Mor Mbàkke Mouhamadoul Mourtada, di ko ñaanal moom itam Yàlla yàggal ko fi te wéral ko fi. Di ci teg it ki nga xamante ni sunu amee lu taalibe yi di gis ci ñun ba xemmim ko, ci Yàlla nga ko jaarale ci loxoom yu tedd yi, muy Cheikh Abdoulahi Al Khadim Sarr. Maa ngi sàkku di sunu sëriñ, di sunu wayjur, di lépp ci ñun. Taxawuñu it fépp fu nga xam ne sëriñ taxaw na fa taalibe, wayjur taxawe na fa doom. Waaw, ñoo ngi koy ñaan sunu borom gën a guddal fanam te gën a yokk wéram. Waaw, mu yàgg fi, gën fi yàgg lool, te lépp lu mu naalal Cheikhul Khadim mu yàggal kaak sagom te ñu ànd kaak moom, mu am ci ngërëmam, ñun ñu am ci tawféexam. Waaw, ñuy nuyu it mbokk waa Talib TV yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy seetaan ak di ñu déglu, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp rek ak mbokk taalibe yi nga xamante ni nañ nekk nañ feek man, di sëñ Abdoul Aziz Silla ak sëñ Fallou Ndaw. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, sëñ Moussa, yaakaar naa jotaayu xasida muy danoo bëgg waxtaane xasida yi, donte xasida gi ci yaatu gi mu yaatu kenn mënta dajal lépp ci yaatoom, macha Allah. Waaye tey ñu jukki ci yenn yi nga xam ne xëy na bokk na ci nit ñi di gën a jëfandikoo, bokk na ci yi réew mi gën a miin. Tey buñ tàmbalee ci xasida ak Sindidi.
Waaw, xasida yi bala ñu ciy tàmbali sax duñ ciy wax tuuti, ndax jëfuk Sëriñ Tuuba la, jëfuk mag la, te lu Yàlla nangu la ba noppi, te it jaamu Yàlla gu wér la, nga xam ne saa yuñ koy jàng niñ ci sëñ Muntaxa baaxe ñu koy jëfe, moo di saa yu ñuy jàng xasida yi ñu yéene ci jaamu ci sunu borom ak liggéeyal ko Sëriñ Tuuba, yéene ci liggéeyal ci Sëriñ Tuuba, jaamoo ko sunu borom. Kon jaamu Yàlla nit ki su koy def dafa am ay teggin yu ci war. Waaw, suñu diggante xasida yi dafa am ay teggin yu ci war, moo di xasida yi nit ki su amul ngànt ci toogin, ñaari toogin rek la xasida yi nangu, moo di ferankulaayu ak gàpparu comme sooy julli. Soo amee ngànt nag moom mën na tàllal tànkam, su demee it ba loolu jafe na ci moom mën na taxaw. Muy ñetti kon yi nga xamante ni moom la xasida yi nangu. Xasida yi it suñ koy jàng waruñ ci waxtaan, fuñ koy jànge waruñu fa waxtaane.
Ndax lu fa nit wax lu mu baax baax baax, waxu Sëriñ Tuubaa gën. Waaw, te moo gën a mate it nag. Te dégg nañ ci Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr mu wax ñu ni soxna Faat Dia wax na ko ni sëñ bi de wax na ni fu ñuy jànge xasida yi ku fay wax lu fa bokkul, yomal xiyaam malaaka yi daan la ruur ci biir safara te du ci mën dara. Kon loolu dafa war a tax ñu gën a waggar xasida yi te xam lu ñu yor lan la. Waaw, xasida yi nañ koy téye ndeyjoor, bokk na ci ay tegginam. Waaw, taf ko sax sunu dënn. Waaw, taf ko sax sunu dënn suñ ko yoree di dox. Waaw, loolu bokk na ci tegginu xasida yi. Xasida yi suñ ko yoree buñ ko lem, nañ ko fexe ba téye ko noonu. Suñ ko téye di ko jàng sax, nañ ko téye suñ loxo càmmooñ di ko di kayit yi di ko wëlbati ak suñ loxo ndeyjoor. Ndax càmmooñ dafa am ñaar rek yu mu baaxoo, moo tax waaw ñu teg ci téere bi te bañ a jël suñu càmmooñ sax di ko wëlbatee kayitu xasida yi. Waaw, jéem di ko jàng it jàng bu dal. Waaw, suñ koy jàng nañ koy jàng njàng mu dal. Waaw, su fekkente ni yëkkati wuñ ko it nañ ko jàng njàng mu dal bu nga xamante ni du yuuxu yuuxu yu nga xam ba nit ki du xam looy wax. Waaw, jàng ko njàng mu diggu doomu. Waaw, bokk na ci teggin yi ñu war a jox xasida yi. Waaw, gis naa kuréel léegi, alhamdulilahi rabbil alamin, kuréel bu toog di jàng sa da ngay bég. Waaw, ndax ba ñooy tàmbale ba bu ñu pare doo ci gis ku ci wax. Waaw, doo ci gis ku ci ree, doo ci gis daana ku ci gestu. Te ñoom ñëpp ñey jàng kenn du ci yor mbaxana ci bopp, te duñ jël it kaala di ko teg ci bopp. Loolu moom tout tànk yi tàmm nañ ko, bokk na ci xorma yu ñu war a jox xasida yi. Waaw, la ca des kay mooy ñey déglu, nga xam ne lu di ñuy wax rek. Léeg-léeg da ngay dem ci mbooloo dégg nit ñi di wax, léeg-léeg nga gis sax ñu wax ba ree ba tàppante, wala jël téléphone sax di sooy su fekkente ni ki lay woo mënoo ko bañ wuyu, jugal ndànk nga dem ba sore nga dégg nga wuyu ko. Sëñ Abdoulahi Dieng moo doon xalifa Cheikh Sidi Ahmed bu bokkoon Ula Deyman, nga xamante ni Cheikh Abdoulaye Dieye bu daan wax allahu wahidun te waa Ndar yëpp xam ko, ci moom la yeesaloon jébbalam, ci moom la jébbal woon sax. Dafa mos ñëw kër sëñ Madické Seck radiyallahu taala anhu. Yal na sunu borom gën a yokk ngërëmam ak yërmandeem ci moom. Sëñ Madické Seck moo doon sunu jëwriñ, ku baax, ku bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg Cheikh Mouhamadul Mourtada, bëgg xasida yi, bëgg Cheikh Abdoulahi Khadim Sarr, bëgg ñu it sunu jëmm yu xeebu yi. Daf ñuy nettali bu ñu nekkee tout tànk, tàkkusaan fu mu jotee rek duñ daan di ñëw fekk way juróom bu góor tëdd ci toog ci pliant bi yore kurusam jublu penku di wird, ñu ñëw di jàng xasida yi. La taxoon ñu ko doon def mooy miskit bu mu leen doon jox ak tàngal. Waaw, ne boobu tam gone lañu, daaju ñu dajji ñu xamuñu sax xuruf yi nuñ koy waxe, du ñëw yuuxu rek dar seen nopp. Ne léeg-léeg kenn yox kenn daan ko du nii. Nee na ba bis ñu koy def rek sëñ Abdoulahi Dieng ñëw, góor gi Masek bëgg jóg, mu ni ko déedéet bul jóg, toogal fa nga toogoon. Di xool tuut tànk yi, léeg-léeg mu xool asamaan si, léeg-léeg mu xool tuut tànk yi, mel na lu yéemu. Taxawaay bi yàgg, sëñ Masek yërëm ko daan ne ko ñaan leen, daan tuut tànk yi ñaan leen. Bu ñuy ñaan moom sëñ Abdoulahi boobu tam mag la, ndax gis naa ko. Waaw, mi ngi tàllal loxoom nangu ñaan, tuut tànk yi mu jox leen biskit ñu dem. Mu ni sëñ Masek xam nga lu tax ñëwuma? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko tuut tànk yi doon gimmentu xasida sëñ Tuubaa yi màgg na suñ borom ba malaaka yi tinu suñ borom ñu ñëw di barkeelu ci seen jëmm. Bare nañ fi bare bare ba duñu mujj di tegloo ndax xajatuñ ci kër gi. Soo gisee ma doon geesu, dama doon xool di xool asamaan, dama doon xool fu ñu yem, waaye sama bët dafa dem ba sar ba fu mu yem. Malaaka yi continué ci seen teglante boobu di barkeelu ci, ma xam ni su ma doon dox ci kaw malaaka laay dox. Kon lu mel noonu jar naa fonk, jar naa jàpp, jar naa téye, jar naa jox xorma. Waaw, léegi nag ña ko mën di ko jàng te jox teggin xasida yi, fan la ñuy toll seen digganteeg seen borom? Xam loolu yéeme na. Sëñ bi mos na toog njaareem di waxtaan ak mag ñi, tout tànk romb, mu ni tekk di ko xool bay mel lu koy yoqamtal nii, daan ana ko xam dara ci tout tànk bi? Am ko ne ko kii di kër sëñ Issa Diène laa ko xamee. Mu ne ko da koo jur wala duñ koo jural? Mu ne dañ ko koo jural, maanaam dafa na ko taal ko jur jox ko. Mu ne ko ko gën bar tànk na ko wàññi. Am ku daw indiwaat tout tànk bi, sëñ bi di ko xool ba mu daan bisimilah mën na weyal yoonam. Xanaa lu ñu def yéem na leen de. Mag ñi sëgg. Mu ne dama gis tout tànk bu muy romb li waawul xam ne ñoo ngi ko jël tab samp ko ci mbagg ndey jooram. Waaw, ma ni kii ci tu at yii mu toll lan la fi mën defal sunu borom ba àgg ci daraja jooju.
Waaye bu mu ñëwee, bu ngeen ko wàññee ba mu ñëw, xasida yi ñoo ma dee daan ni dégg bu muy dégg ngeen koy jàng ci kees yi, mu koy gémmintu moo ko yóbbu ci daraja jooju. Waa léegi kii ko mën di ko jàng naka sëñ bi binde, boole kaak di jàpp bala koy jàng, ànd ak njàpp, jublu penk su koy jàng, diggante suy tàmbale ba bu muy pare du ci wax ak doomu aadama, jublu suñu borom. Kook ci ban daraja lay toll? Te nit ñaa ngi wax mën a gën a xam doole xasida yi soo ko booleek alxuraan. Nga bala ngay durus xasida yi nga jàng ndonte benn aaya la sax nga jàng ko ci alxuraan soo gaa jël xasida yi. Kooku kuy doxee noonu ci xasida yi daa ci yëg lu nga xam ne sa moroom yëgu ko ci, daa ci xam lu nga xam ne sa moroom xamu ko ci, daa ci am lu nga xam ne sa moroom amu ko ci. Loolu laa doon def introduction ci xasida yi. Xasida gi ngay wax Sindiidi nag, sëñ bi wax nañu bu mu koy bind booba tam yàgg na, waaw yàgg na. Te sunu maam soxna Astawaalu Mbàkke moo tax sëñ bi bind ko, ndax daf ko daan gis muy jàng sayfi yu, mu ni ko danaa la jox lu gën lii. Moo tax soo tegee Sindiidi teg sayfi yu, dangay gis ni bare na ay baat yu ñu nuroo. Moo tax ba mu koy bindi fekk na wuy juróom bu tedd wa sunu maam soxna jaariyatullahi wàcc na. Waaw, ndax moom la ci ñaanal ci wax fir lana wala ha wa najjini wa jami al muslimina maan wa najji walidati. Foofu la tàmbalee sax di ko ñaanal, nga xam ne haa goo ci gis ba bu xasida gi di jeex soxna si la ko sëñ bi jagleel. Waaw, muy xasida gu yéeme, turam dëgg-dëgg di sulamul firdawsi, mooy kerkeraan ba jëme àjjana firdawsi. Ndax Sindiidi ku koy jàng ku ne dara doxul sa digganteeg àjjana lu dul faatu. Xasida gi ci boppam. Te ndax ku koy jàng ku nekk it yaa ngi ci waaw góoru sëriñ bi, ndax ki ko jëkk jàng njaareem nekk ci sëñ bi, nekk ci gannaaw permis, yëgul ni sëñ baa ngi fa, mu jàng Sindiidi ba mu pare sëñ bi daan laaj ana ñooñu, mu ni ñëw ni groupe sukk yaa doon jàng Sindiidi, mu ni ko waaw, mu ni ko waaw góor ak ki def ni yow. Kon kuy jàng Sindiidi ku ne yaa ngi ci waaw góoru sëñ Tuubaa, ku ko mokkal ku ne. Xasida la gu yéeme goo nga xamante ni dafa lijjanti dunduk doomu aadama ak barsàq ak yowmal xiyaam. Ñetti état bu dunduk doomu aadama yooyu yëpp Sindiidi lijjanti na ko. Waaw, te da sëñ Modou Lo Ngabou lu mu doon wax rek, xasida yi sunuy boolu ceeb masalan, Sindiidi dañ leen rëndal ba ñu géejal te du xaaja jeexal. Waaw, lu xasida def Sindiidi dama gis ni ab bayit moo ko ciy def, lu xasida def Sindiidi ab bayit moo ko ciy def. Waaw, te it képp ku nga xam ne da nga bëgg salaatu ala nabi di ko def, moo xam nga koy wérd, moo xam ngay jàng xasida salaatu ala nabi, soo defee pare di ko tëjee balix salaati wa taslimi alayhi lahu wa laali wa saxbi wal azwaaji allahu. Soo koy tëjee yowmal qiyam, su nit ak jinne ak malaaka taxawee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seedeel sunu borom ni kii de yàlla maandu na, xam na lépp te aji dañ gi kumpa la. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy seede daanaka kii de jëmm jii de daaw na di julli ci man ak di sëlmal ci man. Su paree njabootam soxnaa ki doom ñooy taxaw daan soxna daan ne daawoon na di seere de sunu borom, seere nañ daaw na di julli sunu borom kër. Njaboot gi ni seere nañ daaw na di julli sunu wayjur. Saaba yi taxaw seere ni daaw na julli ci sunu sang bi. Waaw, kon nga gis doole Sindiidi. Nee nañu it ku koy jàng amul benn jëmm buy mën fexe ba doo bokk ci góor yàlla yu mag yi moom Sindiidi. Waaw, ndax wa dammiran kulla aadain tudirru bina qabla al wusuli lana yallahu yallahu. Nit ñi duñ ci jàpp rek ay nit, sëriñ bi jombal na boppam di noonoo ay nit bay di ñaan ci ñoom, déedéet, sëriñ bi jombal na lool boppam. Waaw, ndax bu muy bind Sindiidi sax jotewul ak tubaab yi dara, jotewul ak kenn dara, bay di wax samay noon ak bala ñoo dal sama kaw ak déedéet. Sëñ bi na muy wax nashhadu la lañ jàpp ni moom lay wax, muy nafs, seytaan, hawa ak dunya, te mooy noon yu mag yi. Ndax sëñ Moussa Ka wax na ku leen daan daan mbër yu mag yi, mooy ñeenti noon yoo xam ñooy tax ba nit mënta yegg ci boromam. Sindiidi nag loolu lay rek, ndax ñooñu lay écarter sa diggante ak sa borom ba duñu mën dal sa kaw, duñu agsi ci yow, ba dox ba ngay dox sa diggante ak sa borom day leer te di nga àgg sa borom incha allah soo jàppee te bañ a bàyyi. Waaw, kon loolu bokk na ci Sindiidi. Lu yéeme ngi ci nag, lu yéeme ngi ci, dama koy junj, dama koy àggale ci biir waxtaan xasida gi, ndax dama ci def waxtaan jamono ci laa nekk. Soo wàññee allah yu nekk ci Sindiidi, xam nga Sindiidi 50 abyaat la. Soo wàññee xuruf yi 2901 xuruf la.
2901 xuruf moo nekk ci Sindiidi. Sindiidi soo waññee allahu yi ci nekk 54 la, 54 allahu. Waaw, jël leen machine à calculer ngeen calculer 54 multiplié par 66 lu mu leen di jox 3000 nangam. Waaw, lii day bokk ci émission bi te da koy neexal. Xasida yi ñooy lépp sëñ bi. Waaw, 54 multiplié par 66 ndax allahu 66 ah 3600 6 3564. 54 multiplié par 66 3564. Léegi 3564. Léegi xaaj ko ci digg bi, divisé ko par 2, mu jox la 1782. 1782 moo jàpp allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafii darajaati wa duutu. Moo jàpp 20 milliards fiddati, 20 milliards de francs. Nga xamante ni sirru maal mi ngi ci biir Sindiidi. Waaw, ku am 20 milliards doo sant. Ah, fu sëñ bi waxee nga yëkkati milliard joxe. Waaw, tey kon ne di def milliard di tegu sa loxo rek. Am na tur Yàlla sax yu mu jàpp. Waaw, ndax 1787 multiplié divisé ko par 66 dafa lay jox 27. Waaw, 27 allahu la. Waaw, 20 allahu ak juróom-ñaar. Waaw, nga xamante ni lu yéemee ngoog ci Sindiidi. Waaw, sirru 20 milliards fiddati mi ngi ci. Waaw.
Léegi maanaam nees di def pour ashiruna boobu mën la wuy si moom.
Xanaa jàng Sindiidi ak sellal ko rek. Waaw, ak jëfandikoo it tur Yàlla bu ci laxasu. Waaw, mag ñi dañoo wax ne allahu samxa yushin la. Waaw, bëgguma sax di wax yenn tur yi ci télé yi ndax xale yi di ko jëfandikoo, waaye nañ ko jaare ci allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafii darajat wa dun. Ndax salaatu ala nabi moom du lor kenn, loo ci def doyul. Waaw, salaatu ala nabi loo ci def doyul te du lor kenn, te it lu ñu nangu la ba noppi nag. Waaw, nga xam ne sooy liggéey salaatu ala nabi boobu di jàng Sindiidi, wa man xaral baaba wa lajj wa lajj rek, lan nga koy tekkee? Waxuma bunt, bul wax bunt, dama lay wax beneen firi bu gën a gaaw rek. Ku yàgg ci teen ma ngoog.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom sëriñ bi. Mel na xam naa nag la li gaa yi naan la ca kanamay dàq, waaye mel na lii tàmbali léegi seen
xam ci xasida, seen xasida maam yi ñun mënuñu xam sax kaar bi. Waaw, kon yal na leen Yàlla may gudd fan ñoom ñëpp, may leen wértu, musal leen ci ndog. Waaw, noon yi siiñ Touba rek jug bëgg xajamal moom Touba, kenn mënu ko yàq moom, kenn du ko yàq it nag. Waaw, loolu moom kenn mënu ko, kenn mënu ko. Ku ciy jéem a yàqu daal yaay yàq sa bopp rek. Waaw, lu maam Cheikh Ibrahima di wax rek, yoon moom di ci jéem a defar ba defaru ci, waaw, moo gën di ci jéem a yàq ba yàqu ci. Waaw, kon yal nañ ci Yàlla musal. Waaw, kon ñoo ngi sant ñëpp, waaw, di ñaan suñu borom moom mu dara tëwul, mu sëñ Muntaxa daal mu gën ñu ko fi yàggal, ak sama sëriñ bu baax bi sëñ Maam Mor Mbacke Mourtada, ak njaboot sëñ Mourtada gi yëpp, ñoom sëñ Fallou ak sëñ Cheikh ak sëñ Khalil ak sëñ ñoom ñëpp rek, macha allah, ñoom ñëpp rek, góor ak jigéen. Waaw, maa ngi leen di ziar te di leen jox seen wàccuwaay, te di it sàkku nag ci mbokk taalibe yuy déglu Talibé TV, ñu ñaanal mu Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr mu yàgg fi lool, wér lool, fekke njëriñ njabootam, te it fekk sunu njëriñ dëgg. Waaw, ba lépp lu mu naal, su demoon ba naal yu mu naanal su borom yu ko Yàlla naalal jaarle ci sëriñ bi jeex, yal na sunu borom bi fentalaat yeneen naal jaarle ci sëriñ bi mu liggéey ko, ñu ànd ko ak moom, ndax mu gën fi yàgg, ndax yàggam de sunu sag la, sunu ndam la, waaw, sunu njëriñ rek la. Waaw, ku nga xam buñ ko xamee, waaw, ba tey jii may wax ak yow, saa yu ñu waxee jug leen ñu ànd ak moom ci yiw la ñoo dox. Seeti nañ ku feebar, wala ndokkeel nañ ku denc soxna, wala ku am gone, wala jaale ji nañu. Waaw, ndax yiw rek, wala ziyaari ji nañu borom xam-xam, yiw rek la ñu mos a kii. Jëmm ju mel noonu kooku am nag sant Yàlla. Te la sëñ Abdou Khadir seede ci moom nag, daan ne dafa bokk ci mag ñi te feeñ ci gone yi. Waaw, sëñ Abdou Khadir moo ko seere lii, te sëñ Masek la ko wax. Waaw, nettal na ko ma dégg ko.
Waaw, ndax dafa ñëw mu ni ko xam nga Ablaye Sarr, mu démb lu fi jógee njab waa këram, xam nga ko? Mu ni ko waaw Mbàkke. Sëñ Abdou Khadre xam nga Ablaye Sarr? Mu ni ko waaw Mbàkke. Sëñ Tuubaa xam nga Ablaye Sarr? Nee na xelam daw, mu ne ko ah xanaa nga xamal ñu ko. Mu fert daan dafa bokk ci mag ñi te feeñ ci gone yi. Sëñ Abdou Khafour soo ko laajee ànd nañu sëñ Mourtada ñu koy ziar, fekk sëñ bi woolu ma ma ñëw, dafa doon waaju tëju ci néegam boobu, muy tëju di def jaamu yàllaam yooyu yu kawe yooyu. Ñu koy ma koy présenté sëñ Abdou Khafour daan kii de sama wóolëre ñoo nekkandoo ci daayira sëñ Ablaye Sarr. Mu ree daan waaw moom sax moom léppam dafa murite, moo tax ñu sawar ci léppam. Waaw, léppam dafa murite moo tax ñu waaw. Sëñ Saliou xamal ka ni moom ci doom boppam bi la bokk. Waaw, sëñ Ibnu Amar daan ni képp ku sëñ Touba liggéeyloo xam nag. Waaw, daan ni te sëñ Ablaye Sarr dafa bokk ci ñu sëñ Touba di liggéeyloo. Waaw, kon jëmm ju mel noonu nga xamante ni soxna asu soxna taw sëñ bi ni ñu koy tuddee soxna Faat Jaam bu ko yar jamono ju mu nekkee ci moom, moo tax lu mu mokkal ci xasida gisuma jëmm ju ko mokkal ci kaw suuf. Ndax sëñ Fallou xasida yi mu daan di jox soxna Faat Jaam, sëñ Ablaye Sarr la ko daan di jox, daan fexeel ba mokkal ko, mu mokkal ko balay guddi gi te fanaane di ko jàngal ba bët set. Waaw, lu mu mokkal ci xasida gisuma jëmm ju ko mokkal, macha allah. Waaw, suñuy jàng xam-xam, téere xam-xam, ku nekk ak sa téere dafa lay wax ban bayit nga yam, ban baat nga yam, nga wax baat bu mujj bi mu tàmbaliwaat te du xool téere yi. Waaw, ku loolu nag ak jagle la bu ko sun borom bi defal. Waaw, damay nettali ba xam naa sax bëggul koy wax yi ci moom. Dama mës gént gént gu xaw a yéeme. Dama gént benn garab gu rëy, benn doom la am, doom bi dafa mel doomu màngo bu rëy ñor nag. Ñun ma baatu na ndara nga ne ma gis ay ñu nekk ci suuf di tëb pour di ko kii di buuxante pour tëb. Ma ne waaye ñee di tëb ñan la? Ñu ne ma mooy góor yàlla yi jaar ndar. Wax nan ma sax ay tur, man maa bañ a tooñ rek di tur ay tudd ay tur, waaye wax nan ma ay tur, kee diw la, kee diw la, kee diw la, kee diw la, ñoom ñëpp ñuy tëb pour jël ko te mënuñu ko jël. Ku tedd ki sëñ mag bu mu ñëwee ci génn dafa tàllal loxoom ne rek doom ji wadd tegu ci loxoom, mu téel ko boppam, daal di wëlbati jox ko maam Cheikh Ibra, daan téel ma ko danaa yabal ay ndaw ñu jël si ko. Maam Cheikh Ibra téye ko ab diir, Cheikh Samba Diarra Mbaye ñëw, waaw, daal di ñëw daal ni ko sëñ bi moo ma yabal ci yow, nee na nga jox ko li mu la dénkoon te nga ñëw wuyu ko. Mu jox ko Cheikh Samba Diarra Mbaye mu téye ko. Cheikh Samba Diarra Mbaye téye ko ab diir, jéeg saa Cheikh Tayiru Jéey ñëw daal ni ko sëñ bu mag bi moo wax ne naa la ko nga jox ma li mu la dénkoon te nga ñëw wuyu ko. Cheikh Tayiru Jéey téye ko ab diir, jéeg saa am ndaw ñëw daan ni ko seetal koo ko dénk te nga ñëw ñu ànd ñu wuy ji sëriñ bi, borom mi ngi ñëw jël si ko. Son Tayiru Jéey xool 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 gisul kenn lu dul soxna Ayda muy soxna sëñ bi. Mu ne ko téyelal li borom maa ngi dem. Mu téye ko, attanu ko sax ndax mu ngi ko téye sonn ci lool. Ma gis benn kilifa gu mag, bëgguma wax turam, ci gént gi, muy yoot di yoot pour jël ko. Maa ngi bëgg wax ni kii mu ngi koy bëgg jël te soxna si gisu ko, nëgal ma yooxu waaye mënuma yooxu ba mu génn. Bu mu tàllee loxoom rek ma gis beneen loxo ñëw ni ko cofe daal du sa cër, sa sama cër la. Moo gestu ma gis muy sëñ Ablaye Sarr. Waaw, ëllëg sama ñëw dikka nettal wax ba pare mun ma mu màtt daan waa demal ci gamaat bi. Man ko waa jërëjëf Sarr tontu nga ma, jërëjëf Sarr tontu nga ma. Wallaay wallaay ndeysaan. Waaw, lu mu xam ci xaside fekk naa ko ba tàyyi mu jor yor kurusam, ma koy bindal sa lettre, per bu nekk mu jàng ci benn wakkaana xaqan di ko wirde noonu. Fekk naa ko ba tàyyi it kurus per bu nekk benn abyaat, per bu nekk benn bayit, per bu nekk benn bayit, per bu nekk benn bayit, per bu nekk benn xasida bu jeex mu jël beneen bu ci dex di jàng di dem rek. Waaw, lu mu mokk ci xasida yi kenn xamu ko, moom day jëmm xasida guy dox ci biir kaw suuf. Képp ku ko siyaar moom xamal ni siyaar nga xasida borom Tuubaa yi. Waaw, jàpp naa ne ku ko siyaar siyaar nga lépp lu Sëriñ Tuubaa bind. Waaw. Kon yal nañ ko fi yàlla yàggal, ñoo ngi koy jox wàccuwaayam di ko ziyaar, tey jéggal, tey tuub, di toroxlu ci moom, tey yeesal sunu njëbbal. Waaw, yal na ko fi yàlla yàggal. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom mi Serigne Moustapha Badiane, te wax fa dëgg yàlla leer na àdduna bi yëpp ni ku xadda macha allah ci ay yitte, wax fa dëgg yàlla, waaye ci temps bi munu dimbalee ngir it ñu mën a jottali kàddu yi ci.
Ñi nga xam ne ñu yéen ñuy topp te bëgg lu baax lool di topp Talibé TV ci loolu, macha Allah. Tey mel ni xol yëpp bég na, tey mel ni xol yëpp dundaat na. Ñoo ngi ciy jaajëfalaat baax a baax Serigne Abdoul Aziz mi nga xam ni moo jàppandal li ci ëpp, di ñaan di jaajëfalaat baax a baax sama baay ji nga xam ne mooy Serigne Abdoul Khafour, ndax it moom moo tax tey ba ma tàbbi ci yoon bi, ndax it moom bi ma ko xoolee jikkoom doy na, ci laa xam ne kii kat sëriñam war na maa mën a doy. Ca laa jokk ji Serigne Abdoulahi Bamba Sarr, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér ci barki Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi ñaanalaat Sëriñ Moustapha Badiane Xasida, yàlla na sëriñ bi sàmmal ko boppam barki Sëriñ Tuubaa, yàlla na sëriñ bi aaral ko boppam barki Sëriñ Tuubaa. Maa ngi jaajëfal sama caméraman bi, di leen jox dig daje beneen yoon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, beneen yoon nag na nga wax seen ñi leen di seetaan, ñoom nañu tànn xasida yi ñu bëgg ñu waxtaan.
Incha Allah.
Loolu mooy daax.
Incha Allah. Ah, boobaa kay xam naa day wër ci mbokk taalibe di recensé.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماء.